Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Fi affaire Aziz Dabala toll ci réew mi moo tax ñu toppal leen enquête bi. Enquête bi li ci feeñ mooy Modou Lo bi mu jugee Touba, ñu andi ko ci dig chef Adramé Sarr mi yor enquête bi, xarañ lool ak élément dig yi ma leen di félicité. Bi ñu duggee ci enquête bi, Modou Lo mujj naa wax ni kat man maa rey diw ak diw, ñoo ma jàppale loxo yi, diw ak diw ñu ma jàppale tànk yi. Tax na ki mu tudd dëkk ginnaaw raay, ñu mujj koo arrêté léegi ci guddi. Yemu ci Nabou Leye, turam jiboon na bu baax a baax ci faatu ki nga xam ne mooy Aziz Dabala ak Boy Wally. Arrêté nañ ko, ndeke ci complice yi ci la bokk. Arrêté nañu quatre personnes. Quatre personnes yooyu mooy ñaar yi ñu njëkkoon a arrêté ci li nga xam ni moom mooy ci faatu Aziz Dabala ak Boy Wally. Tey arrêté nañu yeneen ñaar, muy ki ñu arrêté Jannatu ca Touba ak ki nga xam ni moom la ñu arrêté waat ci ginnaaw raay. Ñu teg ci ki nga xam ni mooy Nabou Leye mi nga xam ni mujj nañ koo arrêté. Lan moo tax ñu rey Aziz? Problème mu xaalis dinañ ci dëkk. Kon quatre personnes la ñu arrêté, ma jox leen seeni tur. Ku ñu naan Serigne Sarr arrêté nañ ko, ku ñu naan Oumar Gueye arrêté nañ ko, ku ñu naan Nabou Leye arrêté nañ ko, ku ñu naan Assane Diaw arrêté nañ ko, ak kii wuyoo ci turu Modou Lo arrêté nañ ko. Xaalis boobu nag tax ñu rey Aziz ak Boy Wally. Dinañ leen dëkkal fan la complice bi tàmbalee, complot bi fan la tàmbalee ak kan moo sox sooxe ba wut sélectionné ay éléments ba ñu rey Aziz, ak nan la ñu reyee Aziz, ak nan la ñu duggee ci appartement Aziz. Encore une fois di féliciter chef Adramé Sarr ak waa DIC yëpp, élément DIC yëpp, ndax enquête bu am solo bi. Bàyyi leen xel tur yi ma leen di jox di chef Adramé Sarr, ku xarañ la ci wàllu enquête, nekkoon na Géejawaay, jaar na ci yenn police yi. Moom nag maa ngi koy féliciter encore, chef Adramé Sarr ak élément DIC yëpp, ci liggéey bu am solo bi nga xam ni liggéey nañ ko. Pikine, bàyyi leen ci xel, seetlu leen ni sax jamono yi période màggal ñu am ku ñu rey, ngeen yëg ko ak ñu bañ koo yëg. Kenn laa leen di jox, mooy kan? Fatoumata Matar Ndiaye, jamonoy màggal lañ ko rey woon. Dinaa leen ñëwaat ci lu gën a yaatu ci problème mu Aziz Dabala ak Pikine, ñan la ñu rey ci jamonoy màggal.
Li ci ëpp importance mooy képp ku gis Sénégal ni mu mel demee na jamono ji, xam nga xale yu ndaw yépp lu ñu bëgg mooy sañse ak àdduna.
Dëgg la moom.
Te ku xool Aziz xam ni nitu àdduna la, lu baax laa ko xamal te mosuma koo gis, waaye gis naa ni daal nitu àdduna la, te lu mu ko nit mën a nawee ci comportement mu ak comportement am la muy sol ak moo tax nit bëgg ko. Mais nag bu kenn bàyyi ba mu dëddu, ñii di seede naan lañ doon def ak ñoom ñaar ak wóoru leen, xamoo leen. Famille xale bu góor bi waale tamit la ñu génn wax, bu leen neexee am nañ ci droit wax, parce que ku
Moo teg micro mooy moom.
Ñoom seen responsabilité la, ñoom la enquête, ñoom la engagé.
Oui, mais ñun tam population bi aussi am nañ droit aussi ci leur comportement à eux aussi.
Mais li ma ci bëgg Waaw, loolu xoolal, loolu Mamita dama la koy nangul, mais li ma lay wax mooy yow xam nga ni sa life bii nga tal doo ci wax dara loo xamante ni wóoru la.
Ah, dëgg la de, lu ma wax lu ma wóorul nag.
Te Sénégal bari na bu problème amee ñiy profité, ñay wax ak ñay yàq, kenn du leen xam. Billahi lazi laa ilaha illallah, ak yor yor ak tey jii bu fekkee xamal naa leen wala mës naa leen a gis wala ma dégg ci ñoom loo xamante ni ndax ko su dul noonu, Yàlla buñ ma raw. Kon nit lépp lu muy wax rek na seede te Yàlla rek tax, te bëgg lu neex nit nag ba wax lu la wóorul, loolu man yaakaar naa ni doomu aadama dara warul koo jar, te ñëpp a ngi live ci àdduna, ku nekk a ngi wax. Nañ leen rayee ka ray ak la tax mu rey leen, kenn xamu ko ci. Juge bi yor document yi sax day sukkandiku ci liggéeyam rek, waaye xamul nu mu demee. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax a baax? Man li ma doon ñaan mooy nañ wàcc attention yi, te képp lu ci waay di waxit na wóor. Xam man koo gis ci àdduna am na ku la Yàlla booleel, koo gis ci àdduna yow mii Mamita am na koo xam ne dalaa bëgg ba sa jëmm jooju xam nga ni diw mi dalaa bëgg. Kon waale na mu demee ak Aziz wala seen relation wala na leen Yàlla boole, ñoom ñaar ñoo ko xam, te bu yomal xiyaam yi la tax si Yàlla boole seen ñaari ruu yooyu wala mu boole seen ànd boobu, loolu Yàlla xam na ko, ñoom it xam nañ ko. Kon ñoom la Engagé. Man li may ñaan mooy bu ci kenn wax lu leen wóorul, bu ci kenn wax luñ lay xeebee. Ña dee dee nañ ba pare. Ku nekk nga taalaay boo rombee ci TikTok bi koo di da ngay dégg ñu taf seeni photo di ci wax sax loo xam ne wóoru leen. Man c'était la première fois ma dugg ci live boo xamante ne nii ay milliers de personnes ñoo lay seetaan, te la xam naa ne lam tax ma dugg fi, xam naa ne fii lu fi waaye mën di wax it njariñ nit dina ko dégg mu doon njariñ. Mais yow mi def sa live bi, organiser képp lu ci waay di wax ba nar a déborder, wàcce ko ndànk, continuer sa live, parce que loolu mooy jikkoy jullit, loolu mooy jikkoy koo xamante ne ay kàddoom dañ koy déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, merci beaucoup en tout cas.
Nga baal ma, yow mi wàcc léegi nii, ah. Mamita, xoolal, ay nit dañ may woore, wallahi azim, naan ma live Mamita, information bari fa lañ koy jëlee. Est-ce que comprendre? Ñu bari laa la sa live bi Mamita la ñuy jëlee ay information di déglu. Lu leer laa la wax. Nañ dégluwante, nañ dégluwante.
C'est vrai.
Nañu dégluwante, live dafa am solo de.
Bon.
Surtout dernier élément yi génn et tout, oui.
Mamita, man moo xam naa lu mu ci sànni du bari parce que yéegoon naa sànq jox sama intervention, mais bon, li may wax booy, li may wax mooy dégg naa information bi, mais man moom mënu ma cee wax lu leer. Mais li ma wax mooy am na sànq werante bi ma déggoon, kenn nit mën naa wax ne kenn nit mën naa rey ñaar nit, mais dafa am nu muy demee quoi. Xam nga nu muy demee mooy peut-être.
Ki ñëpp chambre à coucher bi muy tëdd fa lay jox Waly mu tëdd. Moom lay sànni ci salle bi.
Moom mu tëdd ci salle Waaw.
Aziz di fa tëdd.
Am nañu renseignement yooyu.
Waaw.
Non, Aziz nitu Yàlla la moom, wax dëgg Yàlla Aziz. Bu ko kenn reproché dara.
Sa doom, ki jël sa doom tëdd ci mer gàddu, jël sa doom teg ko ci kaw lal, kooku yow mënoo ko fay.
Wallahi.
Yoreel ko añ, reer, ndékki.
Bu dee gor nga moom.
Sénégal ni mu Méttee, ah, bu feebaree mu faj ko, fu mu jëm ànd ak moom.
dëgg Yàlla.
Mais yow da nga ko war a gërëm.
Dëgg Yàlla.
Ah.
Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Ah, mais nit ki dem ngay wax ci moom, ah, mais nit ñi lay déglu ñoo la bëgg a dégloo, parce que ki dem mënul weddi boppam, mënul weddi, mënul
Déedéet, kii Waly mënul wax.
Waaw, toujours dañuy bàyyi ba nit dem rek ñuy wax. Yaayam déjà adolescent boo xam ne perte na yaayam, perte papam.
Ah, orphelin la, orphelin.
Waaw.
De mère et de père.
Gisul ay frère am dañu voyagé. Ah, déjà lu bëri daf ko manqué. Li ko jëlee seen kër kenn xamu ko.
Déedéet.
Kon bu nu toog tey ba mu dem yoonam nekk ak Aziz, Aziz yor ko yor bu baax ba tey Yàlla dogal li mu dogal, parce que lii Yàlla moo ne tey fii la ba kanam di yem.
Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.